Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tey dañuy ñëw laaj ay tuuti laaj, tontu ko incha Allah. Bu njëkk bi mooy koo xam ne dafa eggoon ci avion di tukki, dañu nga demoon tey jëmoon Amérique, waaye da nga ndogu ba noppi, dañuy dem, jant bi di waaj so, far avion bi départ. Jant bi daanaka mën nañu wax ni tuuti rek ci des, soogul, waaye
Jigéen ñi.
Ñu ne duñu dégg ndax amul micro fële baaxul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañu njëkk a jël laaj boo xam ne dañ koy tontu ki nga xam ne dafa egg avion, ginnaaw bi nga xamee ni jant baa ngi so ci moom, mu desewoon ko rek quelques minutes avion bi départ. Léegi far bi mu déparé egg tuuti rek, mu jàkkaarloog jant bi, jant bi nekk ci tàkkusaan day am, ndax dafa am côté boo xam ne soo ci jubloo bëccëg bi day arrière, am foo xam ne soo ci jubloo bëccëg bi day avancé. Bi avion bi naawee tuuti rek, mu seen jant bi ni fang, te moom daanaka li ko teewoon a dog 15 minutes la jantam so. Kooku la ñuy laaj nan lay def, ndax dafa war a continuer oram wala ndax dafay dog te fekk jant baa ngi ci biti. Kooku mi ngi jàkkaarlu jant bi, waaye heure am lay xool bi mu waroon dog mu dog, donte jant baa ngi ci biti, parce que day dem gis jant bi di gën a dellu ginnaaw, di gën a wàcc. Waaye comme que moom 15 minutes la woon, day xool 15 minutes am su mu jotee rek day daal di dog, du xaar jant bu so, ndax heure bi nga xamee ni moom la waroon dog moom ci bi muy départ ci suuf jot na pour dogam. Dina jàkkaarlu jant bi nag, mais day dog. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teel na ko leeral, mu ne: iza aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wa xarbati shams faqad aftara saa'im. Yonent bi nee na suñ toogee rek gis guddi gi egsi, bëccëg bi wane ginnaaw, jant ba so, ko ooroon na dog. Te moom bi nga xamee ni heure am jot na, mooy jantam sona ci suuf si nga xam ne fa la départ. Kon léegi foofu dafay continuer. Nekk am na foo xam ne su fa jublee da nga toog ba yàgg gis jant bi wàcc. Man tukki naa fi tukki bu gudd, dama toog ba yàgg rek mu mel ni jant bi dañ ko biis rek daal di koy ñuux. Ma xool rek muy so, ma xool suma montre muy 4 heures, Yàlla xam na ko, maa ngi toll ci 4 heures sama montre, jant bi di so. Xam nga loolu doy na waar. Loolu moom dund naa ko. Am na noo xam ne sooy dem jant bi day gaaw a wàcc, am na foo xam ne sooy dem jant bi day gën a gudd. Mais su fekkee nga xam ne jant baa ngi waaj a so, yow ooroon nga bëccëg bi ba mu ngi waaj a so, yow xam nga ñaata minute ngay dog. Léegi su fekkee jot na rek, doo xool naan jant baa ngi ci biti sañu maa dog, waaye déedéet. Su fekkee nga xam ni 19 heures lan,
Ok.
Ban heure la ñuy dog?
19h20.
Ah.
20.
Waaw, 17, 19h20. 19h20 soo xoolee, donte jant baa ngi ci biti, yow da ngay dog. Kooku moom mooy première bi, ndax li yonent bi wax ni: iza aqbala laylu min hahuna wa adbara nahaaru min hahuna wa xarbati shams faqad aftara as-saa'im. Kooku nag jantam sonn dafay dog. Ñaareelu laaj bi mooy koo xam ni ba ñu dëgg jëm dafay métti, bëñ bii dafay métti, sonnal ko, fekk mi nga oor, mun na mëntu koo muñ, mu dem ci médecin bi mu wekkee ko ko. Bi mu ko wekkee muy génne deret, médecin bi def garab ci pax mi daal di ko koy saañal.
Ndax loolu dina dog kooram wala dog kooram? Loolu dara jooju génn nga xam ne dara ji bëriwul du tax kooram dog. Garab gi ñu ko ci defalit du tax kooram dog. Nàcc bi muy nàcc du tax kooram dog. Lu dul nga xam ne dafa am lu mu wan na ci dara ji nga xam ne moo génn wala lu mu wan na ci garab gi nga xam ne moom lañ ko defal, foofu rek lay doog a doge. Waaye soo yëgee ni wekki nañ ko mu nàcc, ñu jël wi ten saañal la ko ci, daal di jël garab saañal la ko ci, muy nàcc, nàcc boobu dogul sa koor. Garab gi ñu la ciy defal it dogul sa koor, fii ak amu ci loo xam ni wan nga ko. Ñetteel bi mooy dañ ni koo xam ni dafa oor fajar ba jant bi so, du lekk, du naan, du sëy soxnaam, su ko defee kooram day yàqu. Léegi nag moom sëyul ak soxnaam, mais dadaa tëdd di gént di sëy soxnaam ba far am lu mu génne. Ndax kooku koor ga dafay yàqu wala déet? Ndax li nga xam ni génne na ndox moo xam ni ci gént gi la ko jëlee, loolu yàqul kooram, day jóg dem sangu ji, ndax loolu dafa génn ci nameelu boppam. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni ñett duñ leen bindal bàkkaar, mooy ndax ànduñ ci ak seen sago te defuñ ko te teyeef. Bokk na ci loolu muy koo xam ne mi ngi nelaw, la nga xam ne moo ko arrivé ci biir nelaw ba kenn du ko ci bindal bàkkaar. Moo tax foofu duñ ko compter ne dafa doon sëy ak soxnaam, waaye dañ koy compter comme koo xam ni dafa gént mu génn ci lu dul coobareem, ci rufi alqalam an salaasin. Kon yooyu ay yuñ jar a jukki la, ndax dafa tolloog jamono, ndax kenn ku nekk tukki mën na koo bett, mën nañ dem Màkka ziyaare ji, mën nañ dem Màkka dem umra, mën nañ dem voyage ji, war a liggéey Israël, kenn ku nekk Yàlla xam. Su ko defee yii su la dabee da ngay xam nan nga koy solutionné. Su ko defee ñu ñëw ci liy yàq koor. Kañ la sa koor di yàqu? Liy yàq koor ñaari xaaj la. Benn xaaj bi mooy soo ko defee di nga fay benn bis. Benn xaaj bi mooy soo ko defee di nga fay benn bis ba noppi nag kafaara. Kafaara mooy nga goreel jaam wala nga or ñaari weer yu tegaloo wala nga leel 60 miskin. Kon ñu ngi jël tey bu njëkk bi rek. Bu njëkk bi mooy bi nga xam ni su la arrivé da ngay fay rek. Mooy bi ci njëkk mooy yow da nga doon fay weeru koor, du weeru koor, mais ci weeru koor du fekkoon nga voyagé woon. Bi weeru koor wi passé, léegi nga doon fay, léegi daal di tey lekk wala nga tey naan, te yaa ko tey, sa koor yàqu na, waaye nag benn fan danga koy fay. Duñ la compter comme su fekkoon nga xam ne ci biir weeru koor la, ndax su fekkoon ci biir weeru koor la nga tey ko, da ngay fay benn fan ba noppi or juróom benn ñaari weer yu tegaloo, wala nga or maanaam, wala nga saraxee, wala boog nga goreel jaam, wala boog nga leel 60 miskin. Mais su fekkee da nga doon fay, benn fan ngay fay. Muy koo xam ni da doon fay tey lekk wala tey naan, bis boobu daf koy fayaat, waaye nag du tax ñu teg ko boobu pen. Foofu uti na fa ak su fekkoon biir weeru koor la. Ki nga xam ni bon dafa doon gàttangowu koor. Gàttangowu mooy coobarewu. Am ñoo xam ne dañuy toog ba ak mun suba daal bëgg naa oor jaamoo ko Yàlla, wala boog lundi ak jeudi bu nekk dafay oor, wala nangam nangam. Kooku su fekkee nga xam ni dafa oor ba noppi tey dog, moo tey dog ko, day fay benn fan, day fay benn fan, ndax moom moo ko teg boppam, warlul ko boppam. Waaye nag su fekkee daf ko tey, su fekkee teyu ko nag du ko fay. Su fekkee moo ko tey dog daf koy fay, waaye benn fan lay fay. Su fekkee nag dafa fàtte nag juum, du ko fay. Loolu moo tax ci masabu Malik ñoom dafa am benn règle générale boo xam ni moom lañuy jëfandikoo. Ñu ni man aftara amidan aw nasiyan fi jami anwaa siyaami al qada, mboolem Fan yi nga xam ne danga ci doon fay, su fekkee nga xam ni dangaa tey dog ci, fa alayhi qadaa yawmin waahid, na fay benn bis bi boobu mu fay. Illa iza kaana asawmu tatawuan, lu nga xam ne moom coobare woon la, moom moo tànnoon rek ci coobareem kii ko. Nee na fa yaqdihi, dina fay bis ba, in kaana amidan, su fekkee moo ko tey dog, lima alzamahu nafsuhu, ndax lim ko teg boppam warlul ko. Waaye nag wala yaqdihi, du ko fayaat, in kaana naasiyan aw usran, su fekkee daf ko fàtte woon wala mu am ngànt. Kon loolu mooy li nga xamee ni moom lañ jël tey, muy yu am solo. Maanaam kon li nga ciy déggee mooy soo déggee ñu ni soo tayee lekk wala nga tayee naan wala nga tayee sëy, ñaa ngi weer, yaa ngi fay bis boobu ba noppi teg ci kafaara. Kooku mooy su fekkee ci weeru koor la. Mu ne su fekkee ci affaire fay la, kooku su boobaa benn fan boobu ngay fay, ngay fayaat. Ba mu des su fekkee nga xam ne yow yaa coobare woon rek tànn bis ba, soo tayee dog ko da nga koy fay parce que yaa ko lebal, yaa ko waraloon sa bopp. Mais su fekkee da nga ko fàtte woon, dara nekku si. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tey, ngeen baal ñu àq.